Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokki jullit yi, maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di siyaare, rawatina yéen ñi nga xamante ne yéen a may topp ci seen bii di Asrar 313. Maa ngi sàkku ci yéen ngeen di abonné ci seen bi tey partage vidéo bi, tey bés biton bi nga xamante ne mooy sem bi, su ko defee vidéo yi di gën a mën a tasaaroo ba ñëpp ñëpp mën cee jot. Ginnaaw loolu nag, dama leen a indil njariñ loo xamante ni lu am solo la, te njariñ li yaakaar naa ne ñëpp soxla nañ ko, ndax cat ñëpp la nekk ci ñoom. Waaye lii moom, bu ma la ko joxee, boo ko sangoo diirum 3 fan, cat dina dañ ci yow ba set wicc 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 wicc, incha Allah. Ana nan ngay def? Da ngay bind falaxi 99, bind naasi 99, wut 99 pont. Cangat bi nag, guddi ba guddi leen koy sangoo. Ñaari li ci gën nag, boo koy sangoo comme kenn du la gis. Diir bi nga koy sangoo ba ni ngay woowee, ba ni sa yaram di woowee, kenn waru laa gis ci diggante boobu. Te bu su bis bu njëkk, bis bi nga njëkk a sangoo ci cangat bi, da ngay tàngal pont yi ba mu tàng, nga def ko ci biir saafara, ma fayoo ci saafara si, nga sangoo ko 3 fan, tegale ko 3 guddi. Ginnaaw bu 22 heures jotee nga sangoo. Soo ko defee, bu 3 fan yi matee, jàppal na mbooleem xeetu cat bu nekkoon ci yow, làmmiñ la, bët la, lu mën a doon, dañ na ba set. Ba pare nga jël pont yi, nga gas ko ba mu xóot, nga suul ko. Incha Allah cat moom pare na ci yow. Ginnaaw loolu, képp koo xamante ni dangaa bëgg a def lu listixaar, bëgg a xam dëgg-dëgg yow la kan, lan ak lan moo nekk ci yow ci ay gàllankoor wala ay jafe-jafe, wala dëgg sax lan moo téye sa mbir, wala nga bëgg a xam sa tabiha wala sa biddiw, wala lan nga xam ne boo ko defee say mbir dox, wala lan moo boole ko say mbir, loolu ci listixaar gu wér gu jaar yoon ci leen ko mën a xamee.